La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Serigne Mamour Ndaw Baye Fall ñëw na fii ci kër xalif général des Baye Fall di Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda fii ci Janatu ngir jébbal Serigne bi ay xari tabaskeem ak àddiyam, muy juróomi xar yoo xam ne Serigne Mamour Ndaw fàggu na ko boole ceeg àddiya joo xam ne toll na ci 20,000. Loole lépp Serigne Mamour Ndaw Baye Fall ànd kook mbooleem soppe yi ak wëllëre yi ak ñi nga xam ne ñi ngi koy safoo ci waxtaan yu am solo yi nga xam ne mu ngi koy amal ci maam Cheikh Ibrahima Fall ci chaîne de télévision yi. Bi mu ñëwee nag jébbal ko ki nga xam ne moom moo di xalif général des Baye Fall, leeral na ko lépp lu jëm ci liggéey bi.
Waaw, sëñ Maamu Ndaw bi noonu mu defoon sa koor ga, moom bu waxtaan ci Cheikh Ibra day am ñoo xam ne dañ koy rafetlu lool, di si bëgg lool, ndax kàddu yi muy jibal ngir jëmmi Cheikh Ibra Fall. Soppe yooyu nag ñoom lay àndal liggéey bi nga xam ne nam defoon sa koor ga, mu dajale woon seen addiya jox ko, mu indi woon jébbal ko sëriñ bi. Loolu yi la defaat ren ci tabaski gii. Waaw, am indi na fi juróomi gàtt, juróomi xar. Waaw, juróomi xar yu baax yu mel na mar a mel, ak 20,000 yii, lii 20,000 yi. Waaw, 20,000 yi ak juróomi xar. Liggéey boobu nag ñu ngi ko ànd ak ñoom ñi nga xam ne moo ñoom ñoo koy teewlu ci waxtaan yi muy def ci Cheikh Ibra ak di koy def ci njabootu Cheikh Fall. Waaw, waaye moom it laaj bi noonu la, lu nu ko jox mu indi jox ko sëriñ bi, xam ne sëriñ bi ko moom moo ko yelloo. Waaw, mooy doxinam ji ak yitteem ji mu am ci liggéey bi. Waaw, moom sëñ moom mbiram xam nga lépp moom. Daanaka wax ji jël sax muy yaatu lool ndax xam nga lépp. Waaw, ci sa njaboot la bokk. Waaw, sëñ bi ne jërëjëf. Waaw, sant na bu baax. Nee na xolam sedd na bu baax ci liggéey bi. Waaw, xolam sedd na bu baax. Nee na mi ngi lay ñaanal fu mu toll. Waaw, yaa ngi àndal liggéey bi yëpp. Waaw, borom taxawu leen bu baax a baax, sàmm leen fi ngeen bëgg a àggale liggéey bi. Saa borom taxawu leen ba ngeen àggale ko. Barke Cheikh Fall. Kon nag gannaaw alali Cheikh Fall ngeen moom liggéeyaa ko Cheikh Fall. Fu ngeen nekk yéen a ngi si waar bi. Loolu moom bu leen sëñ bi gisee bu leen gisul xam na ne yéen a ngi si toolu Cheikh Fall bi rek. Waaw, fu ne rek fu ngeen war a jàpp yéen a nga fa jàpp. Loolu sëñ bi xam na ko bu baax a baax. Leen saa borom doon jàppale. Waaw, ba fu ngeen yóotu rek suñu borom kàttan leen ba ngeen jot ko mën faa àgg. Barke Cheikh Ibrahima, jërëjëf.
Ci fàttali, Serigne Mamour Ndaw Baye Fall moo xam koor la wala tabaski dana fàggu ay gàtt yu takku ñëw jébbal ko ki nga xam ne moo fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye it lépp loo xam ne addiya la juñ koy jox ci bërëb yi muy waxtaanee da koy dajalewaat ñëw jébbal ko Serigne.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.